Am na bu leen defee ne kii moom mooy ministre de l' agriculture ak Fii moom day def repli, dem ne waa Institut national de pédologie: ñëwal xoolal ma suuf si.
Ci région bi.
Mën nañoo dem seeti ay géophysiciens, ñu ñëw saytu ndox mi fi mu toll. Suñ saytee ndox mi fi mu toll, non seulement dinañ saytu fi mu war a dem, mais dinañ aussi xool qualité bi peut-être. Loolu benn la. Maa ngi aussi wax Sénégalais yi nañuy dem utiliser l'Association des ingénieurs agronomes du Sénégal, ADENSA lañ koy wax. Ñooñu dañu xarañ ci mbay. Te li nga xam ne ni njort naa ko, suñu agriculture bi, pour mu jóge ci agriculture bu amateur dem ci moderne, dafa am fu mu war a jaar. Xam nga, étape intermédiaire boobu muy war a jaar moo tax ñu bëgg a def les coopératives agricoles communautaires. Xam nga, sëñ bi fi nekk nii am na fi 2 hectares. Suñu xotti woon ba mu mat 100 hectares, ñi li sëñ bi moom, moom na ko, mais li sëñ bi moomut aussi Dañ ciy jariñu, parce que nit moom na fa.
Dañ ciy jariñu.
Léegi su ko defee fii, suñu defee ñett, xam nga, 100 hectares, soo fa defee ñetti forage yu baax, 100 hectares yëpp, 150 hectares yëpp, da nga koy daal di kii. Su ko defee léegi ñu mën di noor bay noor, di bay nawet. Man rafetlu wu ma Touba soxla lu jum ñu war a dem ko jënde jële ji ko ba ñaay. Loolu mooy tax waa goney Touba dem ci ñaay bi. Suñu bëggee te xale yi dëkk bi fii, dañuy def ba nga xam ne nii lépp loo xam ne nii commune bi da koo soxla, région bi, département bi soxla ko, de région bi soxla ko, ñu koy bayee fii. Te Sénégal ndox mi sori na soriwul, foo dem 400 mètres, 500 mètres am ndox. Léegi nag peut-être est-ce que ndox mi am na xorom, amul xaram, est-ce que mën naa bay, Mën bay, loolu danañ ko saytu.
Calcaire.
Mais soo demee dëkku tubaab bi, même Sénégal gi sax, du ma ne sax dëkku tubaab bi, Sénégal gi, xam nga ne pétrole fa mu nekk ak gaz fa mu nekk sori na, te dañ ko faa jëlee. Donc damay lancer d'abord maire yi, maa ngi leen di remercier, yow mi ci ni nga ñëw, docteur, di wax ne aussi lii lu ma rafetlu la. Maa ngi profité di féliciter aussi docteur Mbaala mi nga xam ne ni moom moo yor Proval CV. Di wax aussi suñu collaborateurs yi ne leen saa yu ngeen di def lu baax, jour ba muy ba ñu leen koy fësal, doo ko xam. Xam nga Mbaala, yow mi bi nga doon financé Proval bi, Proval CV di financé fii, njortoo woon ne si nga toog ba ministre bi Donc maa ngi lancé aussi un appel à tous nos collaborateurs, surtout non les collaborateurs du ministère, ñoom ñi nga xam ne ni ñoo ngi defar, ñoo ngi yore projet yi, ngeen di farlu ci réalisation bi.
Ba ministre bi ñëw fi, non, non, non.
Léegi li ma bëgg a def, et peut-être je lance aussi un appel au gouverneur, dañu bëgg a lancer benn portail boo xam ne bépp Sénégalais bu am projet da ngay dem ci portail boobu ca commune booba ne lii mooy sama projet. Su ko defee gouverneur bi, comme moo fi représenté son excellence le président de la République, moom ak DRDR yeeg DREPA yeeg sous préfet yeeg maire yi toog saytu kon saytul ñoom ko seen bopp, ba ne projet bii kat yaakaar nañ ne commune bi soxla na ko, sous préfecture bi soxla na ko, département bi soxla na ko, région bi soxla na ko. Su ko defee gouverneur bi su porté projet bi, kii nga xam ne nii moom ma fiy représenté, DRDR bi nga xam ne nii moom fiy représenté, moom dana jox gouverneur bi ay recommandations. Su ko defee léegi projet bi su ko système bi approuvé ba mu ñëw ci man, suñuy ministère aussi saytu ko. Xam nga projet boobu suñ ko porté day am doole, parce que fi mu war a jaar yëpp jaar na fa.
Jaar na fa.
Des fois defe naa peut-être dysfonctionnement boobu moo daan am. Loolu moo tax dama bëgg liggéey ak waa APIX, ñu créer benn plateforme boo xam ne nii képp kuy sénégalais ku am projet, du jar sax ngay bind ministre bi. Dëkk ba nga dëkk.
Fa ngay tàmbalee.
Fa ngay tàmbalee. Parce que dëkk projet Diourbel bu gouverneur bi porté wul rek, man waruma koo porté. Projet bu Diourbel bu DRDR bi warul porté rek, man waruma ko porté. Parce que yéen ñoom ñoo xam li dëkk bi soxla, li village bi soxla, li commune bi soxla, li sous préfecture bi soxla, li département bi soxla, li région bi soxla. Donc man rafetlu naa li nga xam ne nii
Serigne Moustapha.
Serigne Moustapha Lakram mi ngi koy jéem. Léegi nag li ñu war a def peut-être, monsieur le gouverneur, mooy peut-être xool dans un rayon. Su ko defee léegi ñun tamit ñu xool ne ah, su sëriñ bi kat su ñu defee fii ñetti forage, waxuma la sëriñ bi, mais lu mat 100 hectares daf ciy jëriñ.
yi ci ginnaaw
Léegi nag ñu xool est-ce que dañoo soxla irrigation goutte à goutte, est-ce que dañoo soxla asperseur, est-ce que dañoo soxla lii ba pare.
Pour ñu booster élevage bi, il faut élevage ànd ak mbay mi.
Ak mbay mi, effectivement.
Donc imaginez tey jii ñu defoon ci ay élevage yoo xam ne ni moo xam jigéen la ñuy boole. Ma def association ak partenariat avec ministre de la Famille et de la Solidarité. Mu jàppale jigéen ñi, man tamit ma jàppale jigéen ñi. Nga xam ne bergerie yi jigéen ñi day tourner ci tool bi. Loolu engrais gënu ko.
Dara gënu ko.
Donc loolu yëpp mun nañ coon def aussi ay croisement, jënd ay nag yu jigéen, croiser leen ak ay Holstein ak ay Montbéliard ak ay Charolais. Amélioration race boobu moom mooy indi njëriñ ba nga xam ne ni dañuy dem ba Jurbel du jëggaaneeti lu jëm, du jëggaaneeti yàpp bu def fi poulailler. Loolu yëpp mooy tax. Mais loolu, portage boobu, commune bi, sous préfecture bi, gouvernorat bi ak DRDR bi, suñ ko porté ensemble, suy ñëw ci man day yomb.
Day yomb, dëgg la.
Parce que dina tax man dans mon budget ma mën a prévoir ne ah, daaw kat région de Diourbel contribuer nañ lii ci autosuffisance alimentaire. C'est comme ñoom ñoo ngi may jàppale ci li ma ci sama politique. Man dama leen a war a jàppale. Donc su ma yoree 100 te 14 région war koo seq, ka may gën a dimbale sa.
Mooy ka gën a góorgóorlu.
Justement.
Effectivement.
Donc compétition boobu laa bëgg a indi ci entre les régions, entre les départements.
Am na solo.
Parce que dañu war a dem ba war a créer championnat agricole. Ñu ne ren jii kat dañuy organiser benn dîner de gala boo xam ne nii, par exemple ñu ne Diourbel wala Matam wala kii moom moo jël pay ci agriculture. Su ko defee léegi ku gën a jàppale gouvernement bi ci autosuffisance alimentaire bi, suñu budget foofu lañ ko yóbbu.
Foofu Lañ koy yóbbu, effectivement.
Parce que comme championnat la rek.
Championnat la, xam naa.
Donc lii maa ngi koy rafetlu te di féliciter sëriñ bi aussi.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Léegi aussi, monsieur le maire, ñu xool, yow tamit nga xool nan nga mën a recenser fii. Comme lii déjà am na benn infrastructure bu ndaw bu fi ne, ñu jéem a xool nan la ñuy kii recenser fii bon, xool nan lañ ci jàppe.
Nag lañ ci jàppee.
Loolu benn la. Deuxièmement, maa ngi lancé benn concept, fësalaguma ko, mais sama équipe yi ñoo ngi ciy liggéey, lu ma tuddee Suqali sa gox. Tey jii am na borom barke yu bëgg yoo xam ne nii fii lañ jógoo. Imaginel borom barke yooyu dajal ne ah, ñun kat am nañ 1 milliard, mën naa nekk beneen montant, mais nañ mën nañ 1 milliard, mais suñu bëggee def fii benn coopérative agricole communale boo xam ne nii valeur bi 3 milliards, man même su ma amul 2 milliards yi, xam nga su commune bi ne man mii kat ak ñi ko fi seq am nañ 1 milliard, man mën naa ñëw dolli leen. Maintenant xam nga 1 milliard joxe ko neex na, neexul, mais su dee yow yaa ko moom, nga ne lii kat samay mbokk lañ, ku ci nekk si m'imagine ñu jël benn 100 hectares, ñu dagg ko 1 hectare, 1 hectare, 1 hectare, ku fa su tool nag kenn du ko jël. Yow am nga sens parce que infrastructure yi ñu fay def dañ ciy bénéficier wu.
Sa sens la.
Donc man yaakaar naa ne aussi ñi nga xam ne nii Yàlla wërsëgale leen alal, peut-être ñu dellu sa dëkk bañ jógee, commune bañ jógee, def fa dara loo xam ne nii danañ mën a dimbale njaboot gi. Loolu tamit maa ngi lancé Sénégalais yi ñu def ko.
Am na solo.
Te maa ngi bon, peut-être officiel agul, te maa ngi au passage maa ngi koy remercier Dame Diané. Di ngeen gis léegi benn protocole bu mu war a signé ak moom boo xam ne nii Diourbel laay dem benn, am na benn montant bu takku boo xam ne nii moom moo ko génn ci xaalisi boppam ne monsieur le ministre kaay jàppale ma, ma ñu defar benn coopérative agricole communale.
Jàmbaar.
Donc bépp nit boo xam ne nii jóge nga ci ab gox, Yàlla wërsëgale alal, nga war a mën a di dellu sa gox ba dimbale ñooña pour xale yi foofu am liggéey, gouvernement bi jàppaleel ci loolu. Initiative boobu ñoo ngi koy lancé te ñoo ngi koy tuddee Suqali sa gox. De toutes les façons di ngeen gis très bientôt nan lañ bëgg a lancer programme bi. Mais en tout cas daal neel sëriñ bi lii rafetlu naa ko lool. Loolu benn la. Deuxièmement mooy mbay mi mënta dox tant que amuñu autosuffisance en semence certifiée. Xam nga fii niñ ko wëralaate, nga dem fële ñu wëralaate ko, mu am forage. Donc mën ngaa bay noor ak nawet semence. Parce que tant que semence boobu, semence certifiée boobu, amuñu ci autosuffisance, suñ mbay bi mën na dem fenn. Maa ngi lancé aussi un appel à tous les opérateurs du ministère. Lii su ngeen ko amul, pour ngeen continuer nekk opérateur dana jafe.
Dana jafe.
Parce que À partir de kii, jëlaguma décision finale bi, mais bëggatuma joxe semence écrémée comme jiw. Semence écrémée comme jiw moom, su ma amee li ma gënal, ren lay dakk képp. Léegi nag, en attendant waa ISRA ak tous les partenaires di ma indil autosuffisance bi ma am en semence certifiée, damay wax souvent ma ne baykat bu sérieux bu nekk, soo deqee la nga deq, denc nga ci jiw. Donc du ma ne dañuy bàyyi financer jiw bi, graine bi, mais dañuy yemale fa semence certifiée bi toll. Du ne nag dañuy taxaw. Dinaa def partenaires yeeg, par exemple ñu mel ni yéen, ñu mel ni agro industriels yi, ñu mel ni opérateur reproducteur de semence yi, mais fa mu yem rek, foofu la ñuy yem. Beneen complément bi ñu utiliser ko engrais. Donc maa ngi lancer un appel à tous les opérateurs yi nga xam ne nii dañuy ñëw di fournir semence. Dem leen investir lu mel nii, dem def forage, jënd seen 10 kilomètres, wala yéen a xam da ngeen def association ak maire yi, def ay coopératives yoo xam ne nii da ngeen di bay semence certifiée. Parce que su ngeen bayee semence certifiée, 3 mois, 4 mois, 5 mois, 7 weer ya chargé, mën ngaa bay leneen. Te la ngay bay, mën ngaa toog ak maire bi, toog ak sous préfet bi, toog ak gouverneur bi, ne leen lan la askan wi soxla. Yéen ngeen saytu ko ba pare. Su ngeen ko saytoo ba pare, soo produire, mën ngaa ubbi sax mel sa boutique. Li ñuy tuddee les produits du terroir. Les produits du terroir. Te dama xoolal par exemple fii, xoolal sump yi ni mu baree. Imaginer tey jii nga def fi goutte à goutte, ñu rosi sump yi. Léegi nga gis fi sump yi commencé la meññal meññ ba meññaay boo xam ne di nga fi def dawlinu sump. Dawlinu sump boobu, valeur ajoutée bi, ça devient un produit de rosi sump yi. Léegi nga gis fi sump yi commencé la meññal meññ ba meññaay boo xam ne di nga fi def dawlinu sump. Dawlinu sump boobu, valeur ajoutée bi, ça devient un produit de luxe. Dawlinu sump boobu, xam nga produit de luxe la. Léegi soo fi amoon tey ji ay nag, diw ñor bi produit de luxe la. Tu es à presque 17 kilomètres, 20 kilomètres de Touba. Nan la nit war a mën a dawalee, jëlee dawal oto ñaay ba fii, war laa mën a concurrencer? Mënta ne. Donc loolu yëpp, il faut communes yi di am des plans de développement communal. Donc pour man, te damay lancer aussi un appel maire yi, na suñu proposition commencé nekk des propositions de développement, des propositions économiques, pas seulement des propositions politiques. Politique bi, c'est vrai, am na solo.
Souveraineté ak alimentaire ak élevage yëpp, tubaarkàlla, mu ñëw tey fii fekk Sëriñ Mountakha fii, Sëriñ Moustapha Lakram fii ci tool yi ci Afé Lakram.
Di ko jaarale ci sama gouverneur ba.
Nee na mi ngi koy nuyu, di jaarale nuyoo bi it ci gouverneur bii nga xam ne mooy gouverneur de la région.
Wala ci sama sous-préfet bële.
Wala mu tàmbalee ko sax ci sous-préfet bi nga xam ne mooy yor sous-préfet arrondissement bu Ndulo.
Wala sama préfet bële.
Wala ci préfet bi nga xam ne moo nekk préfet bu département bu Diourbel.
Ba agsi ci moom.
Ba egsi ci ki nga xam ne mooy monsieur le ministre bi nga xam ne moom lañ dénk agriculture ak élevage.
Muy gan gu rëy ci man.
Nee na nag sëriñ bi nee na ministre bi, gan gii mu ñëw fii tey day gan gu rëy ci moom.
Man baykat la.
Nee na ndax moom sëñ Moussa Abdou Lakram mii moom baykat la.
Samay bureau mooy tool yi.
Nee na bureau mooy tool yi.
Moo tax ma laaj DRDR bi léegi.
Nee na moo tax bi mu nga ñëwee, monsieur le ministre, mu laaj DRDR bi nga xam ne moo la fi nekkal. Yàqul dara.
SDRDR.
Ak SDRDR bi, monsieur Diallo moom itam ñoo ko ak monsieur Diallo.
Samay njaati.
Nee na ñooñu ñooy jaatigéen bi.
Waaye ma dalal ko ci jikko.
Waaye nag sëriñ bi nee na monsieur le ministre mi ngi lay dalal nag ci jikko.
Ak jàpp ne.
Ak jàpp ni.
Gis naa koo xam ne.
Nee na moom sëñ Moussa Abdou Lakram gis na koo xam ni.
Li ma bëgg bëgg na.
Nee na li mu xam, li nga xam ni moom la bëgg, yow bëgg nga ko, monsieur le ministre.
Mooy mbay mi.
Mooy mbay Ak càmm gi.
Càmm si. Loolu.
Te loolu nag.
Mooy defar réew.
Mooy defar réew mi.
Ñun ñëpp bu ñu saxoon ci loolu.
Sëriñ bi nee na ñun ñëpp buñ saxoon ci mbay mi ak càmm gi.
Doo gis kuy taxawaalu te wërta dem fa muy dem.
Nee na soo boobaa doo gis kuy taxawaal te demul fa mu war ta dem.
Day man boppam.
Nee day wax day baa di moom boppam.
Day man boppam.
Day man boppam.
Day moom boppam ginnaaw bu ko Yàlla moom.
Nee day moom boppam ginnaaw bu ko Yàlla moomee.
Gan gu rëy ci man.
Nee na kon monsieur le ministre, sëriñ bi nee na gan gu rëy nga ci moom.
Maa ngi koy jaarale sama gaay yi.
Nee na mi ngi koy jaarale nag ci sous préfet, préfet ba ci gouverneur.
Ak ñi nga àndal.
Ak ñi nga àndal ñëpp.
Ñu demee nag ba Daaru Salaam.
Nee na bu demee nag ba Daaru Salaam.
Ñu mën a waxtaan nag.
Ñu mën a waxtaan nag.
Yëgal ne daal.
Waaye na nga yëg ni daal.
Fii mooy Afé Mbacké.
Fii mooy Afé Mbacké.
Maire dëkk baa ngi fi.
Nee na mooy dëkk bi di docteur Moussa Thiaw, mi ngi nii toog.
Anamu?
Mi ngi nii toog.
Waaw, mi ngi nii toog.
Mi ngi nii toog.
Sous-préfet baa ngi fi.
Nee na sous-préfet arrondissement Ndoulo mi ngi fi.
Préfet baa ngi fi.
Préfet département Diourbel mi ngi fi.
Gouverneur a ngi fi.
Gouverneur région bu Diourbel it mi ngi fi, moo la teeru.
Maa ngi fi ndax ab chef de village.
Nee na mi ngi fi it moom sëñ Moustapha Abdou Lakram, ndax mooy chef de village Afé Lakram.
Kon ma sama bopp laa waroon njëkkee.
Nee na kon boppam la waroon a njëkkee.
Jaar nii rek.
Jaar nii rek, jaar ci maire bi ba ci sous-préfet ba ci préfet ba ci gouverneur ba ci yow.
Ba ci yow.
Ba ci yow, monsieur le ministre.
Li ma war a wax ci yow nag.
Nee na li mu war a wax ci yow nag.
Te kii wax nag li muy wax lay gëm de.
Nee na moom nag, moom sëñ Moustapha Lakram, li muy wax rek loolu la gëm.
Ndax ginnaaw bu ma Yàlla moomee doyloo naa li ma am.
Nee na ginnaaw ba ko Yàlla moomee ba nuppi, doyloo na li ko Yàlla am, li mu am doyloo na ko.
Waaye ku ma yëg ma yëg.
Waaye nag ku ko yëg nag mu yëg la.
Kon maa ngi lay dalal.
Nee na kon ñu ngi lay dalal.
Di la ñaanal jàmm.
Di la ñaanal jàmm nag.
Arrondissement maa ngi yow ko bokk.
Nee na arrondissement Ndulo bii yéen ñaar yéen a ko bokk.
Gàdd gee nga dëkk.
Nee na gàdd gii nga dëkk ci Ndulo.
Kon noo bokk fu ndëkk.
Nee na kon yaag moom, monsieur le ministre, yaag sëriñ bi, nee na yéen a bokk fu ngeen dëkk.
Kon maa ngi lay dalal sa.
Nee na kon mi ngi lay dalal ci sa biir arrondissement, ci sa biir dëkk.
Ci sa département.
Ci sa département.
Ci sa région.
Ci sa région.
Ñëw nga foo xam ne nag.
Nee na ñëw nga nag foo xam ne, monsieur le ministre.
Ku fi mas a ñëw.
Ku fi mës a ñëw.
Yàlla mën na ko dimbali.
Yàlla mën na koo dimbale.
Yàlla na la Yàlla dimbali.
Yàlla na la Yàlla dimbale, monsieur le ministre.
Du ma koy dugg ci baatin nag.
Nee na du kuy dugg nag ci baatin.
Waaye dugg nga foo xam ne.
Waaye sëriñ bi nee na, monsieur le ministre, dugg nga kër goo xam ne, dugg nga dëkk boo xam ne bii.
Daanañ ci dugg.
Daan nañ fi dugg de.
Di fi fekk si ñañ fi daa fekk si.
Di fi fekk si nag ñañ fi daan fekk si.
Ba fekk si.
Ba fekk si ko fi.
Ba tey bëgguma doon ko dul man.
Nee na ba tey jii nag bëggut a doon ku dul moom mii rek di wax.
Maa ngi fi.
Mi ngi fii rek ci dëkk bi di Afé, ku ñëw fekk ko fi, ku dem bàyyi ko fi.
Di baykat.
Di baykat.
Sàmm.
Di càmmkat.
Ñu tudde ma sëriñ.
Nee na ñu tudde koy ab sëriñ.
Waaye dama am métier.
Waaye nag moom sëriñ bii di sëñ Moustapha Abdou Lakram dafa am métier.
Te métier mi ci nga ma fekk.
Nee na métier mii nag, yow monsieur le ministre, ci nga ko fekk.
Ma xool sa jaar-jaar yi.
Nee na moom sëñ Moustapha Lakram daal di xool it sa jaar-jaar, yow monsieur le ministre.
Gis ne buñ la njëkkee ci mbay.
Nee na buñ la dënkee ci mbay it.
Buñ la njëkkee ci mbay.
Buñ la njëkkee ci mbay it.
Yaa nga ca.
Yaa nga ca.
Fan ñu dénk la lool.
Nee na far nag ñu dénk la mbay ak càmm.
Li ci des nag.
Li ci des nag.
Ay junj la.
Ay junj la. Nee nañ ci àgg nag.
Dañ ci àggale.
Dinañ ci àggale.
Gouverneur.
Gouverneur.
Sa gana ngoog.
Nee na sa gana ngoog.
Maa ngoog.
Am
Nee na mi ngi nii ngoog.
Ay citoyen lañu.
Ay citoyen lañu.
Yoo xam ne.
Yoo xam ni.
Leen gëm.
Li ñu gëm.
Ku ñu ci wuyu.
Ku ñu ci wuyu. Ñu ànd ak yow. Nee na kon kër gaa ngoog. Li ci des nag mu ngi noonu rek. Jërëjëf Mbacke.
Waaw sëñ bi, jërëjëf.
Sëriñ bi, monsieur le ministre nee na jërëjëf Mbacke.
Baal ma rek mu nuyu gouverneur bi.
Nee na nga baal ko rek mu nuyu gouverneur de la région.
Préfet bi, sous-préfet bi.
Nee na préfet bi ak sous préfet bi.
Maire bi.
Nee na nuyu maire bi.
Sama secrétaire général aussi mi ngi.
Nee na secrétaire général bu ministère bi yëpp mi ngi fi.
DRDR bi.
Nee na DRDR bu Diourbel.
SDRDR bi.
SDRDR bi, ñoom ñëpp a ngi fi.
Directeur yi ma yëpp.
Ak directeur yi mu àndal yëpp jóge ci département bi.
Bi sa waa kër ñëwee seet si ma ci dem.
Nee na bi sa waa kër ñëwee seet si ko barki démb.
Wax ma hectares yi ngeen di bay.
Nee na wax ko hectares yi ngay bay, sëriñ bi.
Ma ne ah, kii kat kon war naa ko seet.
Mu ne ah, kii day wax dëgg Yàlla war naa jóg bon sol sama daal seeti ko.
Te nit ñi nag dañoo suñu gisee sama profil.
Nee na nit ñi nag suñu gisee profil am, maanaam jëmmam.
Dañuy def ne man agro industriel laa fi nekk.
Dañuy yaakaar ne moom agro industriel la fi nekkal.
Waaye baykat yu ndaw yi nga xam ne ni ak yu moyen yi.
Waaye baykat yu ndaw yi nga xam ne bii ak yu moyen yi.
Yi nga xam ne nii ñoom ñooy dundal presque 70% Sénégal.
Nee na ñi nga xam ne ñooy dundal presque 70% bu Sénégal.
Képp ku bëgg a réussir da nga leen jàpp.
Nee na képp ku bëgg a réussir da nga jàppale ñooñu.
Te bi ma sa doom ji waxee li ngay def.
Nee na bi ko sëñ Mountakha Mbacké sa doom ji waxee li ngay def.
Ak li ngay sos.
Ak li ngay sos.
Et que may remercier aussi monsieur waa équipe bu Proval CV bi.
Nee na mi ngi remercier équipe bu Proval CV bi.
Parce que li ngay door.
Nee na li ngay door.
Ak ni nga ko jàppee.
Ak ni nga ko jàppee.
Ak ni nga ko mébétee.
Ak ni nga ko mébétee.
Man mii loolu laay wër.
Nee na moom mii di ministre bi ñu dénk agriculture ak élevage loolu lay wër.
Parce que loolu mooy coopérative agricole communale.
Nee na loolu mooy coopérative agricole communale.
Mooy nan la ñuy jëlee baykat bu Traditionnel.
Nee na nan la ñuy jëlee baykatu traditionnel bi.
Di ko jàppale, di ko jàppale ba mën a bay noor ak nawet.
Di ko jàppale, di ko jàppale ba mën a bay noor ak nawet.
Te su bi ma gisee sa forage bi.
Nee bi mu gisee nag sa forage bii, Mbàkke.
Gis installation solaire bi.
Gis installation solaire bi.
Gis grillage bi ni nga ko war a.
Gis grillage bi ni nga ko wëralee.
Yaa ngi ci yoon.
Nee na yaa ngi ci yoon yi, Mbàkke.
Léegi nag wolof daf ne.
Léegi nag Olof Njaay dafa wax ni.
Soo bëggee dem fu sori.
Soo bëggee dem fu sori.
Xaaral nit ñi ànd ak ñoom.
Xaaral nit ñi ànd ak ñoom.
Soo bëggee bu gaaw.
Soo bëggee gaaw.
Mën ngaa dem yow kese.
Mën ngaa dem yow kese.
Waaye soo demee yow kese.
Waaye soo demee yow kese.
Mën ngaa wéet.
Mën ngaa wéet.
Donc loolu mooy waral ne. Loolu mooy waral ne.
Nee na loolu mooy waral ni.
Li nga xam ne nii mébét nañ ko ci càmm gi ak ci bay bi.
Nee na loolu mooy waral ni li ngay xam ne mébét nañ ko ci càmm gi ak ci mbay mi.
Mooy di jéem a bay 12 mois.
Mooy di jéem a bay 12 mois, 12 weer ak 10 xam ne am doom benn yoon arrêt.
Di ci bay, di ci sàmm.
Di ci bay, di ci sàmm.
Donc maa ngi lay remercier ci dalal bi.
Nee na mi ngi am mbégte lool ci dalal bi nga ko dalal, Mbàkke.
Te aussi di la ñaan, comme yéen dañ leen di déglu.
Nee te di la ñaan it moom ministre bi, yow di la ñaan sëñ Moussa Lakram, ginnaaw yéen ay kilifa ngeen bu ñuy déglu.
Nga lancé ma ñaari message yi.
Nga lancé ko ñaari message yi, yëkkatil ko ko.
Xam nga dafa am lu ñu tuddee gros producteur.
Nee dafa am ñu ñu tuddee gros producteur.
Mais liñ leen daan jàppale.
Waaye nee na li leen jàppale gros producteur yooyu.
Man dafa am lu ma ci àndut.
Nee dafa am loo xam ne moom ànd ci.
Te dama bëgg yi kilifa yu mel ni yéen.
Te dafa bëgg nag kilifa yu mel ni yéen.
Ngeen porteel ma voix.
Ngeen portel ko voix, kaddu.
Pour envoyer ma message.
Ngir envoyer ko nag message boobu.
Képp kuy gros producteur.
Nee na képp koo xam ne kii gros producteur nga.
Nii ngay def yow.
Nii ngay def yow sëñ Moussa Abdou Lakram.
Loolu laa bëgg ñoom ñuy def.
Nee na loolu la bëgg ñeneen ñi gros producteur yi ñeen ñi def ni yow.
Ñu dem ba nga xam ne.
Ñu dem ba nga xam ne bii.
Ñoom danañ mën a bay noor ak nawet.
Ñoom danañ mën a bay noor ak nawet.
Daal di lëkkaloo ak ISRA.
Daal di lëkkaloo ak ISRA.
Da man di ñu produire semence certifiée.
Di mën leen defal nag produire semence certifiée.
Semence certifiée boobu.
Nee na semence certifiée boobu nag.
Mooy tax suñu mbay mi dem fa mu.
Mooy tax suñu mbay mi nag dem fañ ko bëgg a yóbbu.
Fi mu nekk nii.
Nee na fi mu nekk nii.
Dafa am semence bu bari bu ñuy tuddee semence écrémée.
Dafa am semence bu bari bu ñuy tuddee semence écrémée.
Boo xam ne ni moom la ñu joxe jiw.
Boo xam ne bi moom la ñuy joxe jiwu.
Te rafetlu ma ko.
Te rafetlu ko.
Léegi nag.
Léegi nag.
Changement.
Nee na changement.
Yombut.
Yombul.
Te soo ñëwee nekk gan ne da ngay changer.
Nee na soo ñëwee ci barab nekk gan ni da ngay changé.
Mën naa heurter ay intérêt.
Nee na mën naa heurter ay intérêt.
Mais nañu jàpp ne.
Waaye nañu jàpp ni.
Son excellence le président de la République.
Nee na son excellence le président de la République du Sénégal.
Ak premier ministre bi.
Ak premier ministre bi.
Ak gouvernement bi.
Ak gouvernement bi yëpp.
Mbay mi luñ ci yokku.
Nee na mbay mi luñ ci yokkut.
Duñ ko wàññi.
Duñ ko wàññi.
Neel kay dañuy wàññee fii.
Neel kay dañuy wàññee fii.
Yokkee fii.
Yokki fii.
Wala gën a yokk.
Wala gën a yokk.
Mais du wàññeeku.
Waaye du wàññiku.
Su ngeen gisee ni ñu defee ci bi ñu egsee.
Nee na su ngeen gisee ni ñu defee bi ñu egsee.
41 milliards.
41 milliards.
Yoo xam ne nii 3 at.
Yoo xam ne bii 3 at.
Bañ koy négocier fekke woo.
Bañ koy négocier fekke woo ko.
Bañ koy amee fekke woo ko.
Bañ koy amee fekke wuñ ko.
Dañoo fay lépp.
Dañoo fay lépp.
Loolu ku bëgg a dimbale ñàkk sàmm ak.
Nee na loolu ku bëgg a dimbale nag càmm ak mbay.
Doo ko def.
Doo ko def.
Ñu ne déet.
Ne ñu ne déete waay.
Nga ne 100 milliards yi ñu daan financé.
Nga ni 100 milliards yi ñu daan financé.
Naa ci yokk yeneen 20 milliards.
Dinaa ci yokk yeneen 20 milliards.
Loolu moo lay wan ne la.
Loolu moo lay wan ni la.
Ñun suñu avancé wul.
Suñu avancé wut.
Du ñu Waaye nag.
Du ñu deltu ginnaaw. Waaye nag Mbàkke.
Dafa am yu bari bari yoo xam ne.
Dafa am yu baree bari yoo xam ni.
Yéen ñi nga xam ne nii nit ñi rus nañ leen.
Yéen ñi nga xam ne bi yéen am kàddu, nit ñi rus na leen, su ngeen waxee ñu def, su ngeen tere ñu bàyyi.
Suñuy jaayanteeg nit ñi si loola.
Suñu jaayanteeg nit ñi ci loola.
Dañu bëgg ngeen porter suñu.
Dañoo bëgg nag Mbàkke ngeen yëkkati seen kàddu ba ñoom ñii kat ñu xam ne lii la gouvernement bi bëgg.
Loolu moo yokk tax.
Loolu moo yokk tax.
Fu ma yaakaar ne ndimbal mën na fa am.
Fu mu yaakaar ne rek ndimbal mën na fa am.
Danaa fa dem.
Dana fa dem.
Ndax dinaa heurter ay intérêt.
Nee na dina heurter ay intérêt.
Waaye intérêt yi.
Waaye intérêt yi nag.
Lu jëmal dëkk bi kanam.
Lu jëmal réew mi kanam rek la.
Gis nga ni ñu defee ci jiwu ak semence bi.
Nee na gis nga ni ñuy defee ci jiw yi ak semence bi.
Xam nga ne militaire liggéeyam du distribuer semence.
Nee na militaire ku ne xam na ne liggéeyam du distribuer ci semence.
Waaye nag soo jaaxlee.
Waaye soo jaaxlee.
Fi sa pexe toll rek ngay Li may beneen.
fi sa pexe toll rek ngay dem.